Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Di gërëm nag waa dëkk bi, waa dëkkandoo yi, di gërëm nag moroomam yi nga xam ne ñoo bokk daara ji. Depuis booba ba tey ñu ngi ci taxaw. Ñu ngi gën a feddali nag ngërëm sëñ Mahfouz mi nga xam ne dëj bi liñ ci def yépp moom la. Li mu fi fere, wax dëgg Yàlla, bëri na lool lool lool. Waaye nag dëj dafa fekk ne nu muy demee yow mën a too ko contrôler, te liñ ci def it di nga xaw a defaat lu xaw a eggaat ci loolu, ndax ñun mbir mi di demee. Ñu dellu nag ci ki nga xam ne kii moom lañu ñàkk, ñu Alassane. Kooku de ci ñu mën a développer réew ci la bokk, ndax benn dafa jàng école ba dem lycée technique ba egg terminal, jóge ko fa nekk ci daara ji ba ñu wóolu ko à l'âge de 17 ans, presque avant 20 ans yooyu, ñu confier ko muy jiite jàkk. Kon de kooku amul jotub nekk ci mbedd mi, amul jotub di wax yu nga xam ne lu yoonam nekkul la. Kon kooku mooy ki nga xam ne kii moom lañ ci ñàkk. Nekkoon na nag nit koo xam ne kii nitu relation la. Lu fi ñëw ci ay kilifa, lu fi ñëw ci mbooloo, lu fi ñëw ci ay xame, dafa ëpp dayo. Nekk na nag père de famille bu nga xam ne bi dafa am responsabilité famille, moo taxoon mu nekk di ñaq di def lu nekk pour nu mu taxawoo njabootam. Mu ànd ak nag rakkam bi nga xam ne bi keroog bi nga xam ne lii xew na, moom moo ànd ak moom ba fële. Te it ñu santoon ci, ñu ko ci sant nag ci taxawaayam boobu. Te nag ma xool ci moom gis ne jëlaat na beneen élan pour gën a taxawu nag njaboot bi, ndax nee na daal fu magam féete woon famille bi, mu ngi fas yéene ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko ba mu taxawu boobu. Waaye nag jàngalekat la, moom it dem na ba def master, master 2, mais xam nga nu réew mi di doxee, mbir yi du yombee noonu, te moo tax mu nekkoon ci classe élémentaire bi. Te encore bu fuñ ko yóbboon dafa sore woon lool, nekkoon boori Kaffrine. Tellement dafa ñeewantal kër gi ak magam ji ak mu bu ko jege, def na le tout ba Yàlla may ko ñu xawoon ko egg yóbbu fu xaw a jege fii. Mais ñu ngi leen di ñaan nag ñu ngeen ñu ci gën a mën a dimbalee ba mu gën a rapproché wu famille bi, ba mu gën a mën a taxawu famille bi. Seen yaay nag ñu ngi koy sant bu baax, ndaxte wane na ngor, wane na jullit la, wane na dañ ko ko joxoon, mayuñ ko ko woon, dañ ko ko dénkoon. Léegi nag ki ko ko dénkoon soxla na ko, jël na ko, mu muñee ko. Soxna si nga xam ne nag mooy borom usine bi it, moom it de wax dëgg Yàlla, bi mbir mi xewee, comme nu ma ko suma doom ji nettalee, def na moom lu ko war, même su fekkee ne am na yenn manquement, même moom def na lu ko war. Ñu ngi ko ciy gërëm nag, di ko ci sant. Lii nag, comme ni nga ko waxee rek, dañoo nekk ci tiis, te loo gis wax bu bërëb bu nekk am na nuñ koy waxee. Tey ay kilifa ngeen, waruñ leen fi téye lu gudd, waruñ leen fi téye lu yàgg, ndax defoon nañ ko keroog ak gouverneur, dinañ am kersa nag delluwaat di ko defaat, ndaxte kooku moom keroog moom gouverneur liñ ko ko defee la woon, njëriñam la, njëriñ suñu njëriñ ñun ñëpp la woon. Moo tax kon mu nangu ko moom it, mooy alxuraan bi nga xam ne moom lañ ko doon kii. Ñu ngi leen di xamal ne moom de bàyyi na fi ñaari tuut tànk, bàyyi na fi benn veuve, bàyyi na fi ay wajuram ak rakkam ji ak beneen sëram.
Ak dëkkandoomam yi. Kon kooku tey fu mu waroon taxawee waajuram ya te rakkam ji fas yéene bu taxawu ko, moom it ñoom it laaj na soutien ba nga xam ne bi lu ci war rek. Buñ xool ne kii cérémonie bi nii la jeex na, déedéet, nañ xalaat ne tout tànk yooyu dañ leen war accompagner. Ñoom rek seen accompagnement bi du ci doy.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.